Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Mi ngi noonu, Usine Technique moo leen wan ginnaaw. Sokh 2 moom ngeen jàkkaarloo ndeysaan. Arbitre bi sifflé na génn seen diggante. Arbitre bi sifflé na génn seen diggante ndeysaan. Usine Technique moo leen wan ginnaaw. Usine Technique sànni na léegi benn gauche droite waaye dalut. Attention, jàppante nañ ñoom ñaar ndeysaan. Usine Technique mu ngi koy takk, mu ngi koy takk. Attention, li nar a xew foofu, waaye Sokh ngay dóor, Sokh ngay dóor, Sokh ngay dóor. Usine Technique, Sokh, laa ilaaha illallaah, jeexagul, jeexagul, jeexagul. Usine Technique daan na ko ndeysaan. Usine Technique daan na ko ndeysaan. Oh, Usine Technique daan na ko. Boobay quatrième combat bi. Abi yëkkati na loxoom ndeysaan, moo am ndam moom Usine Technique numéro 2. Usine Technique numéro 2 moo am ndam ci kaw Sokh 2 ndeysaan. Booba nekkoon quatrième combat bi ndeysaan. Ndeysaan. Waaw waaw. Ndeysaan. Nuyu waa leen, ziyaara leen rek ndeysaan. Di wax quatrième combat bi jàll na ndeysaan, ñu waaye cinquième combat bi. Ndeysaan. Quatrième combat ba jeex noonu.
Aca, Usine Technique numéro 2, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Tey ni nga bëree lan la?
Non, ñi duma seen morom, dañ maa war a jox samay morom quoi. Ñi maa leen dàq bëre, maa leen ëpp doole.
Loolu si la nga ko teg, daan rek tax na nga ne doo seen morom?
Non, ñi duma seen morom, chaque jour nii la fay demee rek, nekkul tey kese.
Mais ñëw si li nga bëree tuuti.
Li ma bëre, waa ji dama ko dóor góos, xam ne kii bëggul xeex, day yooru, ma teel koo jàpp am ngemb, bàyyi ko mu dugal ñaari uppercut, ma faqat ko mu romb, ma wër ko ndomb, daan ko, ndax bëgguma ko woon dóor sax.
Mais foo jëm tey?
Non, man nañ ma jox samay morom.
Comme ñan?
Comme ñoom Caatu Daouda Fall.
Caatu Daouda Fall meen mi?
Caatu Daouda Fall, waaw.
Est-ce que xam nga ki ngay laaj?
Xam naa ko bu baax a baax.
Mbër daan na maaru victoire bee neex moo tax nga laaj Caatu Daouda Fall.
Pas victoire bu neex sax, man lii du dara si man, su ma daanee sax du ma zibile.
Est-ce que tamit doo liggéeyaat ba ci kanam?
Non, man li ma liggéey wóolu naa ko bu baax a baax.
Wóolu nga ko?
Bu baax a baax.
Yaa ngi en direct.
Maa ngi en direct, wóolu naa li ma liggéey bu baax.
Aca, santal gërëm.
Waaw, maa ngi sant Yàlla, di julli si yonente bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama waa écurie bu baax a baax, di sant sama coach Issa Ndiaye, Sama ko su buuru tan, sama doom day sël bu ndaw ak bébé ñoo doon jàpp si entraînement yi, di si sonn guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Di sant waa Asalem Montagne bu baax a baax. Di sant sama grand Badou Faye, aw ma fayam, day sonn si man guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Di sant grand Assane Diouf, nit ku baax la, xaalis bu bëri la yëkkati jox ma ko si combat bi. Di sant ma Abdou, day sonn si man. Di sant sama papa bu baax a baax ak sama yaay, ndax ñoom dañoo sonn si man. Saa yu ma amee bés, fu nekk la ñuy jóge di ñëw. Di nuyu sama doom baay bu baax a baax. Di nuyu waa Asalem Montagne aussi, aw ma seen fay, dañuy sonn guddeeg bëccëg, suba ak ngoon ngir man. Waaw, ñii ñu may jox nii, man du ma seen morom, dañ maa war a jox samay morom.
Mais Thiatou Daouda Fall bi nga laaj man moom ma tiital.
Non, Thiatou Daouda Fall bu ñu ma ko joxee, ma jàngal ko bëre, daan ko.
Nga jàngal ko bëre.
Daan ko, waaw.
Ko message.
Bu ñu ma joxee Thiatou Daouda Fall, ma jàngal ko bëre, daan ko. Nañ ma jox samay morom, ñii ñu may jox nii duñu samay morom. Waaw, bëre boo bëggee bëre bu neex, da ngay boole ñaari naataango, bu ko defee bëre bi neex. Mais adversaire yoo xam ne koo si jàpp lamb ji jeex, loolu du bëre.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.